Yenn dëkk yi fi nekk kas néew di jéem a sax naan dañuy taxawal l'islam ci base la fi nekkoon, ci forme lu mel ne xilaafa wala royaume boo xam ne ci kaw l'islam lay tegu, nga gis ne lu néew la, bariwul. Majeure partie bi ci dëkk jullit yi, bi ñu jëlee seen moomeel, ci démocratie lañ dem, mooy système occidental bi, daal di seey ci occidentaux yi. Loolu kon nekk occidentalisation du monde musulman. Léegi loolu, léegi kon lu muy tekki mooy kon ñun seey nañ en tant que communauté, existé tuñu, amatuñu identité. Suñu identité bi ñu waroon identifier en tant que ay jullit, dindi nañ ko. Li nga xam ne moo ñu doon def suñu kàttan pour ñu mën a tenir tête li nga xamante ni bi moom mooy civilisation occidentale bi ba du ñu lekk, mooy ñu sàmm suñuy système islamique ci suñu biir réew, mu protéger ñu, nekk barrière bu ñuy protéger. Loolu occidentaux yi nax nañ ñu ba dindi ko ci wan ñu ne yéen seen système yi ngeen yoroon mu leen di gouverner, yéen jullit yi, barbarisme la, obscurantisme la, baaxul, terrorisme la, dindi leen ko, ngeen jël suñu bos. Suñu bos mooy bi nga xam ne mooy bu moderne bi, mooy bi xam àqu doomu aadama, may les droits de l'homme. Ku nekk xam na philosophie bi nekk ci ginnaaw lan la. Jël leen boobu, ñu naxee ñu ko bañ jël boobu. Léegi bu ñu jëlee boobu, li muy tekki mooy kon ñun amatuñu, existé tuñu, ñàkk nañ suñu identité, mënatuñu taxaw ci seen kanam comme nañ ko defee woon démb, face à face, nekk ñun itam civilisation boo xam ne dañu taxaw seen kanam. Parce que ñoom liñ jàpp ne mooy problème seen diggante ak l'islam mooy ñàkk a nangu ñu noot ñu, ñun jullit yi, ñàkk a nangu ñu noot ñu. Loolu rek moo leen déranger ci l'islam. Mais jëfe suñu diine dérangé wu leen. Li leen déranger mooy ñu ñàkk a nangu ñoom ñu noot ñu ak seen système de gouvernance yi ñu bëgg a tabax ci àdduna bi, te di ko tuddee démocratie, di ko tuddee liberté, di ko tuddee tur yu neex yooyu. Ñun bu ñu nee ñun suñu bosu bopp lañ bëgg bu sukkandiku ci suñu diine, ñu ne ñu du ci dal ndax terrorisme la, barbarisme la, loolu duñ ko nangu. Lan la ñuy bañ? Li ñuy bañ mooy la woon démb delsiwaat, mooy jullit ñu constitué waat force ak xilaafa gu mag ci àdduna bi, di leen duma ba di leen fekk biir Europe. Loolu la ñuy bañaat mu am, te xam nañ ni loolu lenn rek moo ko mën a def, mooy l'islam. L'islam rek moo mën a suudewaat jullit ñi, boolewaat leen, defaalaat leen xilaafa goo xam ne dina demaat ba amaat kàttan boobu. Léegi nag bu ñu fexee ba loolu ñu dindi ko ci jullit yi, waxuma sax ci di leen ko tere ci doole, mais ñu yar leen ci, jàngal leen ba gëmloo leen ne loolu lu anormal la, waratul nekk. Tey boo fi ñëwoon di ko théoriser, di ko wax, des musulmans comme yow dajal ci jàkk ji ñoo naan la non non, loolu non non, loolu xalaatuñ ko, loolu duñ ko def, loolu, mais loolu affaire terrorisme la, non, ay affaire ay atte woo l'islam yi nii, non non, démocratie, liberté, ah, droit de l'homme. Waaw, ay jullit ne yow ñoo la koy wax, mais xamuñu seen histoire. L'islam li mu gouverner ci àdduna bi ak mandute gi mu tabax ci àdduna bi ak yërmande bi mu def ci àdduna bi, jamono yi mu dominé àdduna bi, amul benn civilisation bu ko mës a def. Li fi nekkoon ci liberté.